Ayca, mooy noonu, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Te ñoo ngi fi yoo xamante ne mooy Guédiawaye, seet si champion, seet si ndaanaan muy 5 tonnes. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ci làmb. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu wel waxtaan bi. 5, maa ngi lay ziar.
Booy Xalil, maa lay fay, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax mention spéciale pour dof yi ñuy bëggee, xam nga, di bëggee waa 100% dof bi, di sant képp koo xam ne yaa ngi naan rokki sa piis rek dugal ci 5 tonnes quoi, di bëggee waa Géejawaay, di bëggee àdduna quoi, yeah.
Mais si lan nga nekk?
Waaw, si la ma nekk mooy si la ma war a nekk rek, maa ngi ci sama ruq rek, nekk ci la ma war a nekk, yeah.
Mais Balla Gaye def, Balla Gaye 2 doon def li nga xamante ne mooy open press, gis ñu la si. Mu amaat làmb si digganteem ak Boy Niang, gis ñu la nga ñëw stade.
Waaw, mais dara, xam nga làmb moom mooy loolu quoi. Te ñun donc yàggun si làmb tamit, drapeau bi la ñu porté mooy drapeau Géejawaay. Balla Gaye 2 borom baax la, jàmbaar la, gaynde la, def na si làmb lu ne, comprendre nga? Waaw, xam nga, di ko ñaanal tamit, xam nga, defe tamit Yàlla na fi yem. Waaw, dama ñëwul rek, mais du dara.
Non, ñëwul.
Waaw, dama ñëwul rek, dama war na ñëw, ñëw ma rek. Xam nga làmb moom, làmb dafa doy waar quoi. Làmb dafa doy waar.
Ñëwoo si open press bi, ñëwoo ci làmb ja.
Te man Géejawaay li ñu dund daf ma arrangé wul quoi, boo bëggee dégg dëgg.
Géejawaay lan la ñuy dund te arrangé wu la?
Non, li ñu dund daf ma arrangé wul rek.
Comme lan?
Gis nga doomu aadama su nekkee ca dara, mu wóor na xam ne lii da si am ngaañ, bu ko forcé quoi. Yeah.
Loo bëgg wax foofu?
Mais loolu la rek, àdduna daal, c'est la vie comme ça quoi.
Mais c'est la vie comme ça, da ngay expliquer ñu comprendre.
Waaw, mooy làmb ji.
Waaw.
Balla Gaye 2.
Waaw.
Man góob moo ne sax dina bëre man. Man personnel, barke Mouhamed, déw ma open press, déw ma làmb, ñaar yëpp déw ma ci benn. Mais man Balla Gaye 2 ak bëreem ba tey daf maa bett. Barke Serigne Saliou, man tegoon naa ci nit 100 000 100 000 pour ñu carte, mais bi ma demee ba xam ne Balla Gaye 2 daa blessé, fii la doon fajoo. Si ginnaaw fii, ku ñu wax Moussa moo ko doon faj, barke Mouhamed.
Mais li nga wax garaaw na de.
Barke leeru Alxuraan, combat bi desee semaine, billaahi wala képp ku ma romb sama koñ fii, ku ne ma cinq may la Balla Gaye 2 du bëre. Moo tax bi mu bëree sax ñu bari dañu maa jàpp fenkat, mais après ba combat am nañ xam li mu wax moo fi nekk. Barke Serigne Saliou Mbacké. Am na benn mara boo xam ne gu siiw, mooy mara bu bëgg ay wax comme nekk naan ay def naa nangam. Dama kaa woo téléphone, ma ne ko sëñ bi ba mu ne ma ne ko gis naa affaire boo xam ne buzz la, mu ne ma lan la, ma ne ko génnal nga def interview nga ne Balla Gaye 2 am na blessure wala su bëree dañ koy daan, barke Seydina Mohamed. Billaahi wallaahi.
Yow nga wax loolu sëriñ bi?
Barke leeru Alxuraan, maa ko woo téléphone wax ko ko.
Kon yow da nga xamoon ni Balla Gaye 2 de bu bëree day daan.
Man xamoon naa ne Balla Gaye 2 bu bëree day daan, te xam naa ne Balla Gaye 2 daa am blessure.
Yow loolu foo ko tegoon?
Mais dama gis mu am blessure, mu am blessure tànk, ma xam ne li du bëri, te Moussa nee na ko boo bëree si lii ne mënoo see bëre, mënoo see compétir.
Kon coow li ñu doon wax ne am na mbër bu blessé, kon Balla la woon.
Balla moom dafa blessé woon moom, loolu moom kenn nettali ma, maa fekke te maa fekke ba kanam. Dégg nga mara bi bëgg affaire comme bi naan day gis affaire yooyu noonu, maa ko woo téléphone. Man maa ko woo man sama bopp, ne ko diw ba mu ne ma ne ko combat bii Boy Niang Balla Gaye bi, bu génnal nga def interview nga ne am na mbër boo xam ne dafa blessé am ndigg wala mu am tànk, wala bu bëree dañ koy daan, barke Seydina Mohamed.
Sëriñ boobu aay na.
Ah, muy def ay performance am de, gars yi ne xam nañ, mais comme nii rek la demee, par occasion nit woo ko jox ko benn cas rek nii rek.
Mooy daay ba.
Waaw, mu ngi def ay performance am quoi, comme nii rek, comme ni ma ko jox ko cas ba keneen bu gisee noonu rek la.
Dëgg la.
Waaw, comme ni nga jox ay cas Sadio Mané, cas nee na ne barke Seydina Mohamed, li ma la wax ay fabriqué de, barke leeru Alxuraan.
Kon léegi sëriñ bi moom li mu wax noonu am na.
Ah, am na maa ko am na kay, mooy maa ko léegi ñëpp nag nee nañ mu ngi gis, mu ngi gis, mais man maa ko woo téléphone wax ko.
Dëgg la.
Te sama koñ fi ñu bari, barke Serigne Saliou Mbacké, maa ne leen Balla Gaye du bëri, dafa am plaisir, wala bu bëree dañ koy daan. Man déw ma open press ba, déw ma làmb ja, ku ne ma doon woo, mais xam naa li ma xam, fii la doon fajoo si ginnaaw. Mais xëy na tamit bañ a yàq journée Gaston bi ak bu ko soowee affaire yooyu moo ko si dugal quoi. Mais lamb du foofu, Balla Gaye tollul foofu noonu si lamb. Balla Gaye dafa soowee ay bis, soowee soowee ba sonn, mais am na fooy tooj lamb da ngay defarwaat. Yeah.
Mais en tant que frère, est-ce que waxtaan nga ak Balla Gaye numéro 2 ne ko kat sa làmb ji nii bu ma sañoon xam nga nangam ak nangam nga annulé ko parce que da ngaa nekk si blessure?
Balla Gaye 2 lu amul lu ma koy conseillé ak lu ma koy laaj. Balla Gaye 2 amul tollu ma foofu noonu, yaa ngi dégg. Balla Gaye 2 avant làmb ji déggante nañ, booba blessé gul, ñu déggante mu wax ma di xale yokk sama, dama tegoon 100 000 pour carte, 150 000 laa teg laa bëgg a barke Seydina Mohamed. Mais bi ma yëgee blessure damaa dem nanguwaat sama xaalis, comprendre nga? Mais lamb moo tollatul foofu, nañu waxante dëgg quoi. Mais ana magu Géejawaay yi nga xam ne mais bala maa dañ ñoo ay Double Less dundul per bal, mais am na ñoo xam ne xam nañu Balla Gaye dafa bees, ñi ànd ak moom ñëpp xam nañu Balla Gaye mi dafa blessé. Balla Gaye bi muy bëree contre Bombardier, Pape Mama Fall jour stade moo dem génn jënd ko ay garab pour mu naan ko pour calmer wu. Mais Balla Gaye ana lan la quoi, loolu lamb tollatul foofu, nañu waxante dëgg quoi. Xam nga Balla Gaye moom bu nekkee moom kese tëdd sax Moom kese si këram de ah di seetaan ay TikTok yu sax ay reetaan da ko war a jàpp. Ndax xamul tax action bi am kenn ku ne man des damay toog man kese rek sama téléphone di seetaan, mais damay xam ne am ñoo xam li ñuy wax dara du ci dëgg. Ay fabrication, ay maa def lii dégg xam nga yooyu rafetul. Bu situation am nga ci occasion su si loolu ñu naan situation oblige n'est pas là. Comprendre nga? Balla Gaye de tollul foofu noonu si làmbo, mais damay toog man kese rek seetaan affaire, mais damay xam am ñoo xam ne ay li ñuy wax dara du leeru lañ ci wala li ñuy wax du dëgg wala xamuñ ci dara. Barke leeru Alxuraan, nañ bàyyi yooyu quoi man.
Mais gars yi ne waa Guédiawaye dañoo manqué li nga xamante ne moo organisation.
Waaye maa ngi ko organisé, déggoo li ma la wax. Sa waay, gis nga sport de combat, blessure boo ci am mu feeñ, nañ waxante dëgg. Sport de combat moo demee noonu, sport de combat blessure boo ci am, barke Mohamed, day feeñ. Mu mel guy bi bëri rëg rëg, da ngay xam ne guy gi mi parewul. Est-ce que comprendre nga? Blessure moo demee noonu. Mais Balla Gaye 2 la, barke Seydina Mohamed, bi combat bi desee une semaine la, man kay li ma la wax dafa leer. Képp ko moo nee naa la Balla Gaye 2 du bëri, ndax man bi mu bëree sax dafa ma jaaxal.
Kon Balla Gaye bu blessé wul woon day daan Boy Niang.
Non, Balla Gaye avant combat bi dañu si ay coono, entraîné na bu baax a baax. Comprendre li ma la wax? Balla Gaye 2 pour ma yombala ko, barke Serigne Saliou Mbacké, bu xeex boobu sax bu ci dégloon bopp mën nañu ko dóor mu daanu. Lu garaaw laa expliqué.
Xeex.
Wallahi lazim.
Parce que ñu ngi dégg benn mara bu Boy Niang naan combat bi dóor mu daan la.
Waaye mara yi dañuy fen, mooy li ma la wax. Waaye mara bii nii moo fi ëpp bës, maa ko woo téléphone wax ko kaa bi mu génn def interview ba maa waxi mara ñuy xamuñ dara, dañuy fen, xamul dara. Mara Boy Niang bee ñëpp ko ñooñu xamuñu tous. Comprendre li ma la wax? Mais dama ne ñooñu seen wax man bu ma ci considéré, yaa ngi dégg, man ñooñu taxul may wax ah.
Mais ñii de naan Balla Gaye 2 dafa war a bàyyi làmb nangam ak nangam expliqué.
Mais Balla Gaye 2 lan lay bàyyi làmb? Balla Gaye 2 booy bu ndaw, mais xam la mooy problème bi? Mooy Balla Gaye 2 dafa war a defarwaat mooy mu wàccaat ci terrain bi, xam nga, jaayante teg ci bakkanam quoi. Dëgg la nag, doon na entraîné, doon na yëg din, doon na ànd ñoom saaki, doon na kontaan def ne, mais lamb dafa am loo xamante ni Balla Gaye 2 man su ma ko doon man instant toll man fekk na ma yor moyen di ko xelal wala ma toog di ko conseillé, ma am droit woo naa ko nag, waxtaan nañ mais waxuma ko si dara. Mais Balla Gaye 2 bu doon maam damay dellu INSEP su toog fa benn 3 mois ferme, nekk foofu nag faju entraîné, faju entraîné quoi. Su ñëwee xëy na mu def résultat. Mais état bi ma gis mu yor ko nii ak kii bi ma gis ni mu nekkee nii, non, Balla Gaye te pourtant Balla Gaye 2 man combat bi jàll lambul quoi, gëj na lamb. Balla Gaye 2 gëj na lambu.
Mais gars yi nañ bëri na de.
Bëri na mais lambatul. Balla Gaye 2 lambul, barke Serigne Sall lambul. Jàmbaar la nag, bañkat la, mais lamb day dafa am ñuy def lamb. Lamb mooy da ngay digg pour nga ñëw tey wane da ngay lamb quoi. Waaw, Balla Gaye 2 xam nga dëgg la, Aziz Ndiaye yéene na ko, Baye Ndiaye yéene na ko, Bousse yéene na ko, mais dafa am loo xamante ni dafa àndut ak lamb.
Mooy lan?
Waaw, mooy li fi ne rek, mooy comme xam na moo gën a bon xalil. Gis nga nit booy ànd ak moom da nga war a xool appareil, mais bul xool jour si pour man buzz bi ma ci am wala succès bi ma ci am wala maa nekk nii maa pour di wane ay fo xaw ma fokkaleer la ñu xaw ma nekk si biir stade bi di wane ay image yooyu moo nekkul susuwul. Comprendre li ma la.
Am na ñoo xam ne dañuy ànd ak moom pour buzz wala.
Mais oui, barke Serigne Saliou, am ñoo xam ne dañuy ànd ak ñu, mais xam ne par exemple gis nga boo ñëwee stade da nga war a concentré wane bideel bii nii dernier bideel wala bideel bii si biir géeb wala nangam. Exemple lamb moo tollu foofu noonu. Da nga ñëw pour lambu.
Yaa ngi wax lu am solo.
Yaa ngi dégg, mais boo dikkee pour bëgg a nekk ak Balla Gaye 2 pour ñu diwa nga ne ànd ak Balla nga daa xër xër, loolu du lambu. Mu mel ni Mara boobu ko indoon xamu dara, mooy ki doon yuuxu di gësamu yaram daa xabtalu rek, mais xamu dara.
Paa bi.
Mooy ku bees ke rek te mënoo ànd ak Bombardier. Waaw, yooyu amul, nañ bàyyi yooyu.
Li wax garaaw ne.
Barke Serigne Saliou xamul dara, ak ma suut sama ndey xamul dara.
Mara bi ànd ak Bombardier.
Wallaay da nga sim xamul dara. Billaahi.
Cinq lu nga wax rëy na de.
Barke Serigne Touba, courtier Mara la. Day woo ay Mara ca Jolof ñu koy yeewal muy liggéey, mais li ma fu leer laa ko teg daal, ça ne va pas quoi. Man instant dama maar boo bëggee dégg-dégg si live ni muy joobe nii quoi.
Mais Balla ban heure la def ci làmb?
Waaw, mooy li ma la, Balla Gaye de blessure la kay, heure bi def kay mooy nga am blessure bëri. Barke Serigne Saliou, fii la doon fajoo. Sama benn gayan dafa blessé ku ñuy wax Zal, day entraîné Sall weñ, maa ngi moom ñooy ànd. Fi mu doon fajoo fa jour boobu moom Balla de ñu tase fa muy fajoo. Zal waa ji dana ko Moussa dana ko toogal 20 xaw ma ñaata jours yoo xam ne doo entraîné, te Balla Gaye de bi ñu koy wax loolu combat bi de sur semaine. Waaw, nañu waxante dëgg quoi, ci koo xamante Boy Niang combat bi daf ko jaral sur waa Pikine ndaj, te Boy Niang dafa entraîné de, dafa am doole si combat bi nii. Waaw yee.
Mais tey jii nii Balla bëre daanu, ñu dégg ay coow, ñenn ñi naan dañ koo sot ak nangam ak nangam, loolu lan nga ci mën a wax? Parce que gis nañ ki nga xamante ni mooy Reug Reug jouru làmb ja mu dem ci ki nga xamante ni mooy Boy Niang di wax ak moom, gars yi génne làmb ja ñoo sot Balla.
Xam nga yooyu lañ war a bàyyi ay sur Yékini naan Yékini yàqul kenn, ndax Yékini ba muy wax, xam nga tey Balla Gaye de buy signature, Balla Gaye de ñim signature ci làmb la doon waxtaan ak ñoom. Balla Gaye de ñim signature ay Tyson ak yëpp da lay wax, xam nga yooyu la fi Yékini ba muy wax naan ay après combat bu jàmm am, mais pour man ci làmb la doon wax quoi. Mais pour man Yékini fi mu toll nii mu ngi ci ay business am, ndax Yékini léegi ay terrain lay defar ak fee mu dëkk suwaal ak yeneen ak yeneen. Man pour man loolu la gën a tal ay gaal ak ay nekk fii di woo ay sëriñ liggéeyal ma Balla Gaye 2, yooyu amul. Gis nga cas buñ ko aggravé, yaa ngi dégg, Yékini doomu jàngan alxuraan Tey fi budul dara doomu jullit la, mais xanaa tollu ma Yékini fi mu toll, li mu def ci làmb, def carrière ba toll fi mu toll nii, xanaa sañatul ku mel ne ay Balla Gaye, ay rakk rakkaatam di bëre, muy nekk di def yenn yi. Siteu mi nga gis mu daw làqatu ci Yékini, Yékini amul jotam, Yékini amul jot googu. Comprendre ñoom ñii ñooy daw làqatu ak ñoom Siteu naan sama nijaay yi, mais Yékini amatul jot googu noonu. Yékini jot googu la amul, nañ waxante dëgg. Yaa ngi dégg, Balla Gaye 2, Yékini defu ko dara. Ci làmb lañ nekkoon, signature la woon. Kenn kon yaay xool ni ngay faiblesse sa adversaire. Yékini ba muy wax loolu, pour man, c'est pour man sama analyse, Yékini gisuma ko, joxuma 100 francs, xaw ma lu ma ko dara it, mais pour man ba muy wax loolu, lu déstabiliser adversaire am ci la doon wax, mais waxutoon pour dimension après combat bi nii nii. Mais xëy na tam tombé day waral ay gaaf.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee. Man de foofu laa jàppee wax ci quoi. Waaw, mais nañ bañ ay comme naan ay diw nii diw naa. Reug Reug, Reug Reug moo saaga dañuy bëri, obligatoire dañuy bëri. Reug Reug nan la mën a faralee, nan la Boy Niang te moo Boy Niang dañuy bëri.
Ay adversaire lañ.
Reug Reug day bëre Boy Niang, Reug Reug day bëre Boy Niang, Reug Reug day bëre Boy Niang. Nañ waxante li fi ne. Reug Reug mu am na lu ko doy sëkk, comprendre ma la. Reug Reug am na lu ko doy sëkk, kon am na détail yoo xam ne jërul di géem. Yaa ngi dégg, bu faree làqu tamit moom la quoi. Yaa ngi dégg, fii nit lu mu xamal nit bu ko waxoon làmbaay ñaaw. Man Reug Reug li ma ko xamal sama ko waxoon fii làmbaay ñaaw, comprendre ma la. Kon nañ rafetal lépp quoi. Man tollu ma fu may maye kenn buzz wala ma lay may promotion naan diw ni diw naa yee.
Tey jii nii ñu am beneen combat boo xamante ni da koy bëri si diggante ak Eumeu Sène, ndax boobu làmb dina yomb ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro.
Waaw, làmb jooju moom boo bëggee dégg-dëgg, daan Boy Niang moo gën a yomb daan Eumeu Sène. Man sama analyse, man bokk man personnel.
Daan Boy Niang
moo gën a yomb daan Eumeu Sène.
Lox loolu.
Eumeu Sène saa yi daane Balla Gaye bokkaat ci làmb, ay kasem seer mu bokkaat ci làmb, te daf koy jaral quoi. Xam nga la ñu war a wax? Balla Gaye 4 combats yi mu jël, kenn ku ne da nga koo liggéey, loolu la ñu war a wax, pas ay comme ay Yékini, ay Siteu, ay Reug Reug, loolu la ñu war a wax. Balla Gaye 2 dëgg la de, dëgg la ci làmb mu ngi liggéey, jàmbaar la, mais 4 combats yi mu dajale sax barke Yàlla erreur la. Ndax Balla Gaye 2 moo nekk seule personne boo xamante ni ñoom ñoo ñëpp ku ci daan Balla Gaye 2 da ngay bokk top, nga daan Balla Gaye 2 moo ëpp cote polarité, nga daan Modou Lo, nga daan keneen. Da leen di jaral.
Da ngay ñëwaat ci làmb.
Da ngay ñëwaat ci làmb. Boy Niang, barke Serigne Touba Mbacké, ni ma amee as combat bi, ni mu si amee ay jàppale, dëkk bi Pikine jóg, bu doon bëre keneen du ci am loolu. Ak cote polarité bi mu si am ak daan Balla Gaye bi comme fi mu ko yóbbu, bu doon beneen mbër la daan du demee noonu, bu daanoon Tapha Tine du demee noonu, bu daanoon Lac de Guiers du demee noonu. Man sax Lac de Guiers waruma wax si moom ndax mooy loolu, yaa ngi dégg, ndax réew mi dafa toj quoi. Léegi da ngay wax si kii, kii dikk ne c'est-à-dire demeewul noonu, yaa ngi dégg. Mais dama ne laax daan ñoom Balla Gaye 2 4 avance mu jël, moom moo la gën a xam loolu noonu, ndax ñoom ñëpp Gris Bordeaux lu mu am daan Balla Gaye 2 ko ko gënal, Eumeu Sène lu mu am daan Balla Gaye 2 moo ko gënal, Boy Niang lu mu am daan Balla Gaye 2. Léegi xoolal noonu tey exemple, Boy Niang bën na càpp day commencé liggéey Balla Gaye 2 pour am ndam si kawam, parce que da lay wër na yàgg na togg combat bi. Eumeu Sène keroog open press Boy Niang fa mu ko fekk dëkkam Makka feenee nu mu tudd Madianeen, kon mu ngi yeew ba ngi commencé gas di suul mii ne ba Balla Gaye day bëri suba mu dem def ay sëfam tàmbali mii ne jeex na. Fii Balla Gaye daa nekk ay tolof tolof ak yooyu, fekk gàllaa jaa ngi tàmbali jàpp. Loolu la Balla Gaye 2 dëgg la, jàmbaar la, bu sowee na làmb, kii ba la produit bu baax la, mais quatre combats yi foofu rek la defee erreur quoi.
Quatre combats yi.
Billaay dafa.
Mais yan stratégie la mën a teg préparé wu li nga xamante ne mooy làmbam si diggante mag Eumeu Sène?
Non, Issa moom stratégie moom du dara lu dul xam nga ay kenn liggéeyu ko, nañ bàyyi dañ koo liggéey. Balla Gaye ay blessure la am, blessure da ngay faj. Gis nga Papa Sow mii nii, blessure am yi yàggee ba mu commencé, dégg nga li mu la wax keroon, li mu wax bi mu bëree Siteu ba pare, nee na man am na ay blessure yoo xam ne dama ko bëri dafa yàgg sama yaram, su ma continuer rek dinaa dem ba mu sonal ma, moo tax ma bàyyi làmbu. Comprendre ma? Mënoon nga ne Papa Sow dañ ko yàq, Papa Sow ak ñaat defet, Papa Sow def na 10 ans daanul, mais du kenn waxu ne dañ maa yàq, dañ ay blessure la am yoo xam saa may préparé combat day ñëwaat. Gis nga maanaam kon Balla Gaye 2, ndax Balla Gaye 2 ndiggam lii nii contre Gris Bordeaux bu njëkk ba la koy am ba tey, xam nga. Mais mënoon na saa yu bëri tamit, xam nga tamit nañ waxante dëgg quoi, ay contact ak affaire yooyu tamit ndigg moo koy def quoi. Te gis nga doomu aadama sportif bu am blessure bu demee si sport si biir combat bi de non day bàyyi xel loolu, day koy bàyyi xel, day nekk si xelam. Balla Gaye ba suru ko am ma gis muy def ni wet yeeg affaire, xam nga dafa garaaw quoi. Est-ce que comprendre nga? Kenn laalu ko ci gàllaaj. Balla Gaye dañ koo daan à ma manière, ci bëre lañ ko daan. Boy Niang ci bëre la ko daan, nañ waxante dëgg.
Ci bëre la jeexee.
Barke waa ma ne sentir ma gàllaaj si combat.
Moo waxoon sax ñoom ñaar dañuy mbabat.
Mais bëre nañ.
Bëre nañ.
Te dafa may occasion Boy Niang mu exploité bëre. Boy Niang dafa mën a bëre, da ko Balla Gaye da ko may chance pour mu exploité bëre moom.
Ni mu téye tànk bi baax na.
Balla Gaye dama jëlee tànk ba, mais ndiggay bëre sëñ bi ak tànk. Balla Gaye tànk bi mu am blessé ak ndigg. Li ma la fu leer laa ko teg.
Mais Boy Niang moom yëpp na waa bi géej waaye de.
Mais yebu leen rek, du dara.
Daan na daan da jeexal na leen de daan.
Ba jeexale.
Wala yow tamit, wala yow la dese.
Boy Niang fii la ko Tapha Tine jàpp di ko tànc muy dem ci papam di ñaane ndox ñaata yoon bu ñu sonal waaye sëñ bi Boy Niang du mbër.
Mais loolu moom instant yi effacé wu na. Daan na Balla Gaye. Li mu
Waaw, mooy li ma la sànq rek, Balla Gaye de kuy bëreeg moom da ngay jaayante pour daan ko, ndax day yokk say cote polarité bu baax a baax.